La ñu convoqué woon, ñu nekk ci benn réunion, waxtaan ci seen biir. Am na lu ñu nos ak lu ñu nocci ca boobule jotaay bi nga xam ni amoon na entre les kàngam du parti Pastef. Loolu itam ñu bëri am na nu ñu koy jàngatee. Daouda Djigal, sa jàngat ci jotaay boobu.
Xam nga Xam nga nag, ñii dañuy politique. Ay nit moom, boo fekkewul fi ñuy àndee, boo ko bëggee tas, yow la ñuy tas. Continuer. Dafa am fu politique Pastef andi ko. Mooy waxante dëgg. Sénégal nag, bu nit yi di waxante dëgg, dañ naan dañuy xuloo. Te fu dëgg amul, du yàgg. Dañ ne lu feeñ ci sëy nuyoo na sa ngoro ga des koo fayul. Bu nekkoon ne lii biñ koy takk si ay tappale la woon, sàllaaw day tas. Waaye bu nekkee ni si ay kàddum dëgg lañ ko toggee woon, te ba ñuy teg projet ba, jàppal ne projet boobu day continuer. Moo di tey ñii nga xam ne ñoom ñoo daje woon fu kenn fekkewul woon, ñu amoon seen projet, jàppoon ne xool nañ réew mi, xam ne réew mi dañ ko war a defar. Ku mel ni Birame Souleye Diop, ku mel ni Ousmane Sonko, ku mel ni Abass Fall, ku mel ni El Malick Ndiaye, ku mel ni le président de la République, ku mel ni Ousmane Sonko. Ñooñu ñoo toogoon dajaloo, xam ne réew mi war nañ koo defar. Durant bi ñu toog, la ñu bëggoon am nañ ko. Est-ce que bu ñu ñëwee ba tey day tas? Bu tasee rek, kon mooy réunion ba ñu doon def, ba ñu woote ne dañoo war a sauver le Sénégal, nekk ci impôt domaine, keneen keneen nekk fee, dajaloo ne réew mi dañ ko war a defar. Ñooñu nag, bu ñu demee ba yor réew, gis ne sàllaaw gañe na, am na loo xam ne doxul, dañoo war a def ndaje. Moo tax ma ne la ñi ma la tuddal ñii ñëpp.
Oui, muy kan ak kan?
Mooy di Birame Souleye Diop, Abass Fall, El Malick, Ousmane Sonko, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndaje toog waxtaan. Waxtaan bi da cee bokkoon ne bii moom waxtaanee nañ ko. Mooy état pastefien, c'est-à-dire mooy bu ñu bëggee wëyal fa ñu bëgg a dem ak résultat yi ñu ca bëgg a am, foog Pastef nekk au cœur ci gouvernement bi ngir mën a doxal, parce que xam nañ ne système bi fi nekk moo ngi fi nekk ba tey. Te xam nañ ne fi ñu toll nii ay retard day am fu bëri ci administration, ci ministère yi. Xam nañ ne ña leen doon xeex ñoo ngi fiy xeex ba tey. Waaye xam nañ ne pour ñu bëgg a defaraat réew mi, foog les patriotes, ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak xeex ba jël nguur gi, ñooñu ñu nekk au cœur ci gouvernement bi pour mën a doxal. Loolu mu doon benn ponk boo xam ne toog waxtaanee nañ. Ñaareel waxtaan goo xam ne moom am nañ ca njort ne waxtaanee nañ ko, mooy ña bëgg a tas, ña bëgg a féewale. Jàppal ne ñi nga xam ne ñoo ngi biir Pastef, bëgg a andi créer pro Sonko, pro Diomaye, ñooñu gars yi identifié nañ leen. Xam nañ ci kan ak kan ak kan ak kan la. Maanaam ñooñu nag, fi ñu toll ni, man dama leen di wax ne loo leen nekkoon lu ne génn leen si.
Bassirou Thioub, maa ngi lay nuyu, sama grand frère la, allez-y.
Maanaam képp koo xam ne yaa ngi si biir parti bi di andi pro Diomaye ak pro Sonko, jàppal ne gars yi identifié nañ la. Waaye nag waxtaan boobu da cee bokkat ne mooy ñi nga xam ne ay alliés lañ, bëgg a créer pro Diomaye ak pro Sonko, ñoo nit aussi identifié nañ leen. Te waxtaan da cee bokkaat ne mooy la ñu tàmbale woon foo xam ne ma Samba ak ma Demba fekkewul woon, ñu tëju woon ne àndum gor la. Àndum gor googu tey lañ ko gën a wéyal. Maanaam ku doon xaar Sonko ak Diomaye jote nañ, naq sa bopp, mosu ñoo jote. Gars yi dañuy politique. Toog nañ waxtaan fan la ñu toll, fan la Sénégalais di ñu xaar si ñoom. Ndaje bi ak cool li ñu naan cool yëpp, xam nga lu amoon? Mooy kenn ku ne dañoo xam ne dañ leen yónni yàkkamti leen. Da cee bokkaat ne mooy fi ñu toll ni ñoom la ñu digg woon Sénégalais yi, xam nañ ne am na fuñ ca war a dem. Te xam nañ ne dafa am fenn foo xam ne day am quoi gi tax mënuñu fay yegg. Yi ni mel nag lañ doon toog di xoolaat, di nettoyer oto bi, di defaat huile, changer moteur, nar a teguwaat si yoon bi. Maanaam fi ñu toll nii moom, jàpp naa ne moo tax décision bii nga xam ne Ousmane Sonko gis nga mu gis ko sànq ci le cas de Bilal Diatta. La woon lu bari day woon ni nekkatul nit ku ne day jug di wax. Nekkatul nit ku nekk parfois dañ koy bax. Ousmane, nañu xam ne ñoom ñëpp lay contrôler dorénavant. Parti bi di Pastef, ñoom ñëpp lay contrôler.
Ndaje bi da cee bokk ne mooy détail moom dootu leen tardel. Ñii dañuy politique. Politique gu mel nii nag moo amul woon. Xam nga lu amoon? Mooy tas xaajaloo, ku nekk xool ses militants ak fooy lekkee. Bu ñu dajale woon, xam nga gars yi lan moo taxoon ñu doon dajale? Am naa sam paar, aw ma paar.
Gâteau bi daal.
Waaw, ñii nag dañ ne gâteau bi, askan wi ñoo ko war a lekk, pas ñoom. Waxtaan boo xam ne moom émotion bu bari moom nee neen am nañ ko ca. Kenn ku ne di feddali kóllëreem. Ousmane naan Jomaay mooy Ousmane. Sonko naan Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Li xale yi Gambie naan naanal ndox, ku doon xaar seen jot Ah, naanal ndox bu sedda.
Naanal ndox bu sedda.
Diggante Jomaay ak Sonko, ku doon xaar seen xuloo laa naanal est-ce
Ëpp léeg-léeg.
Li xale yi Gambie naan naanal ndox bu sedda, waaye ku doon xaar Jomaay ak Sonko xuloo, opposition bi ak fu ñuy far ak presse bi, naanal ndox bu sedda bii du yooyu.
Alors sànq dama la dégg ci sa biir kàddu nga ni état pastefien waxtaane nañ ko. Kon tey jii mën nañu jàpp ni changement du gouvernement wala remaniement mën nañ ko xaarandi ci ay bés yu néew.
Man du ma ne bés yu néew, waaye jàpp naa ne remaniement moom waroon naa am, parce que li ñu toog di waxtaanee, Ousmane li mu génn doon wax mooy am na lu doxul te am na ñu ko tardel. Ndaje bi amit aussi am na lu doxul, am na lu ko tardel. Mbaa xam nga ne waxtaan bi Ousmane Sonko seqaloon ca yenn ak ay ministre, waxtaan bu yàgg la woon.
Ci ay consultation.
Li ñu dégg ci discours lu néew la, waaye waxtaan bu yaatu la. Ba xam nga dañ leen may seen dernière chance.
Ñoom ñi am na benn conseil des ministres bu Ousmane Sonko mere woon lool lool, ñoom ñëpp mu artu leen.
La mu doon wax. Jàppal ne moment bi ñu toll nii, moment wu remaniement la woon. Maanaam boo ci nekkee DG wala PCA wala nekk ministre, jàppal ne Ousmane may na la sa dernière chance wala nga nekk allié. La woon woon ni na kàddu yu ndaw la leen jox, wax leen fan ngeen di jaar ak fan ngeen di jëm. C'est-à-dire Ousmane xam na dañ ko yónni yàkkamti ko. Te xam ne ne en 2029 sénégalais dañu ko ana li ñu digoon. Te Ousmane du nangu kenn ku ko yàqal. Li ni mel nag da see bokk ne am na fu muy toll ñu xam ko, maanaam fi ñu toll nii moom jox nañ leen dernière chance. Buñ ko mënul matal fii ak weer ñu tëbal leen. Du yàgg de. Te xam nañ ne ñoom it def nañ choix yoo xam ne bu démb doon tey duñ ko def, parce que rupture lañ doon woote, waaye xam nañ ne système moo ngi fi te am na ca ñenn ñu ñu dénk.
Ay njiit système bi lañ.
Non, pas nitu système. Mais ñoom woy bu rafet si ñoom moo ëpp loolu que réew mi li ñu bëgg. Ousmane Diagne parcours am bëggul kenn ku ko yàq. Kooku baaxul si boo bëggee defar réew.
Ousmane Diagne, ministre de
En 2050 nga koy soxla, parce que li nga jàkkaarloo du Ousmane Diagne comme ministre. Foog mu raxum caay-caay. Dajee bokkaat ne am na ci yenn ministre yoo xam ne dañuy foog ni dañuy liggéey, liggéeyuñu seen bopp la ñuy nax, wër di wax rek lañ fi nekk ak sañse.
Am na paa bu fi demoon ci benn télé de moom demoon, moom daa bëgg ñu retiré ko ci groupe WhatsApp bi.
Am na ñoo xam ne dañ leen joxe ay direction, liggéeyuñu, ci politique rek lañ fi nekk. Ak ñi nga xam ne fi ñu toll nii élection locale la ñuy waajal, ak i wëre allié. Ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñii di wër pro, te benn pro rek am, il se nomme Ousmane, tàmbali si moom yem si moom, boo bëggee neex la si réew mi fi ñu toll nii. Moo tax waxtaan bi Ousmane Sonko waxtaan ak ñoom, jàppal ne bis boobu bisum remaniement la. Waxtaan gi nga xam ne moo amoon bis boobu, jàppal ne Ousmane Sonko jàpp na ne lu bëri dafa tardé. Li ko tardé mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu jox pour ñu war a doxal, doxaluñu. Moo tax mu jox leen ay délai, nañu kenn ku ne andil fii ak le temps août, le 15 nga jox ñu sa kay fan nga bëgg a dem ñu xam.
Li mu leen bëgg wax mooy amatul baale, amatul dara. May nañ leen dernière chance, mu di ab ministre wala ab DG, ku ci mënul doxal, di ñu abal. Lii moom ñoom ñëpp nañ ko xam. Et c'est bien encore une fois. Parce que di nga patriote foo ko jox. Kër ga mu ne. Bu gisee DG ba di luubal, moo koy njëkk a alerte, mooy njëkk a wax. Xam nga patriote bi moom ñëw di xool lu neex DG bi, du ab cogg, du ab dunguru. Moom ànd bi àndu ndawle bi. Réew mi la jiital. Wuti nag ki nga xam ne daa bokkoon ci beneen nguur, bu ñëwee lu DG bi di def garaawul, moom na jot rek na nekk booyu DG bi. Moo tax nag ay nit buñ leen jëlee parce que jàpp nañ ne am ngeen ay compétences, ñu fal leen. Seeni ministère, seen njaboot a fa ëpp. Dox ak tappale ngeen di nekkee ak wax wër di wax. Doxaloo leen. Ngeen foog ne yéen a ngi liggéey te ñi Sénégalais xam ne liggéeyuñu. Te am na yu bëri yu retard. Li ni mel nag bu amee, Ousmane Sonko ñoom ñëpp la woo. Am nag bu ñu doxalul fii ak fi ñuy jëm, ah, dinañ am ñu ñuy dugal. Ña àndoon nag moom ay alliés mën nañ ñëw. Mayaat ñeneen sens ñu gëm projet bi. Yeneen patriotes yi gën leen responsable, gën leen jox benn cër yi. Te man ëllëg sax jàpp naa ne ku mel ni Abbas Fall wala keneen ak keneen dinañ ko jox yeneen cër yu ëpp yi mu am.
D'accord.
Suba. Ginnaaw suba. Bu mu la betti ëllëg ñu dem ay Déthié Fall dugg.
Oui, surtout moom la, ci moom laa doon ñëw. Ndax gis nañ son rapprochement ak le premier ministre Ousmane Sonko depuis ci élection législative yi ba léegi. Ñu bëri jàppoon ni Déthié Fall bu remaniement amoon war na am benn poste ministériel bu clé.
Non.
Wala benn direction.
Lu mën a liggéey réew mi. Ousmane xam na njëriñ bi Déthié Fall am. Déthié Fall xam na njëriñ gi mu amal réew mi. Mën nga am ay alliés. Waaye je préfère allié comme Cheikh Tidiane Dièye, comme Déthié Fall. Parce que xam nañ, am nañ xam-xam bi, am nañ compétence bi. Waaye xam nañ dëgg-dëgg lan la ñu war a mën a liggéey. Moo tax bu mu la bett dans l'avenir bu nekkee ne remaniement am na mu dugg ci. Parce que ku mel ni Boubacar Camara, fi ñu ko teg xam nañ ne dëgg-dëgg boroom xam-xam la. Da koy wéyal. Te jiital na bëgg réew mi. Te da ciy baax parfois nga nettoyer. Wax ji mooy buñ ko waxee, buñ ko waxul, am na ñenn ñoo xam ne doxaluñu, liggéeyuñu, dañuy tardé projet bi. Mbirum intérêt la ñu nekk, mbirum créer lobby ak link. Te fi leen Sénégalais di xaar nekkuñu fa. Bu patriote yi di fëgg seeni kër ngir am ay financement wala leneen ak leneen ak leneen, wala ñu wan leen yoon bi, duñ leen faale. Bëri nañu féete ci diaspora bi yor seeni projet. Dañu fëgg porte ministère, waaye pour ñu indiquer leen yoon bi sax dafay jafe. Te nag Ousmane xam na ne askan wee ko jox. Te bu ëllëgee askan wi la war a rendre compte. Képp nag ku ko war a tardel na jël ay responsabilité am. Man dama naa leen, man bu ma nekkoon nag moom 3 mois, 4 mois laa leen di may. Fii ak 4 mois ku liggéeyul nga abal ma.
D'accord. Alors gis nañ aussi Pastef dem renouer waat les liens entre Pastef ak PUR. Cheikh Tidiane Youm moom itam ñu bëri jàpp na ni am na place ci gouvernement bi.